Bëggee sama gars yi, maa leen siyaar. Tey moom dañuy dem directement ñu faar kii di Mimi Touré.
Yàlla moo ci àndul. Lii Yàllaa ko feeñal lii. Ba ñu koy déposé leer na nañ. Dañu ubbi clé bi, ah amul rek dañuy xool carton yi, ubbi clé bi, ñu affiché ko, compté, lépp ànd, lépp lépp mat, lépp lépp mat. Nañu delloo suñu ay parrain wu Saint-Louis ci biir, ah lu ko may ñun dinañ porter plainte contre X auprès de ñene woon ñañ joxoon clé bi. Te jàpp naa ne agent assermenté bi war naa wax ci lii, parce que moom dafa waat mooy assermenté. Booy njuuj njaaj nag, ñoom war nañ xam ne ñun ñoo leen ëpp bopp quand même. War na noo xam loolu, ndax mooy lii mooy pexe bu sottiwul ak pexe bu matul. Kon lii mooy discrédité lii ñuy def nii, discrédité, preuve baa ngi nii. Rawatina nag.
Gi nga Mimi, fii àdduna la, lu waaye rendi lépp lépp sa loxo lay nàcc, te lii nii yëpp yaa ko nasoon yow sa jëmu bopp.
Vraiment affaire fichier bi ñoo ànd opposition ak majorité ne dañu koy tas, indi fichier bu bees, ñoom ñu nangu ko, ñu liggéey liggéey woowu. Ensuite ñu ne non, fichier bi wóorul, ñu wooy consultant yoo xam ne Union européenne lañ nekk ba faruñ fenn, ñooñu ne fichier bi il est fiable à 98%. Waaw, loolu nag vraiment def naa ne gouvernement la ko waroon moom def na ko. Ñu ne fichier bi dañ ko war a am, ñu ubbi leen fichier bi. Léegi nee nañ nag carte d'identité nit ñi nañ leen ko jox. Xam nga nag bon, xam loolu it wax dëgg Yàlla bokkul ci li tubaab naan raisonnable. Voilà, li ñu war a xam mooy du première fois la élection di am Sénégal. Sénégal xam nañu ni ñuy organiser élection. Bu fekkoon ne amul transparence, président Macky Sall ci boppam kon du fi ne. Kon fi mu ne nii pare sëgg bëre moo ci des. Voilà, bàyyi nag aussi excuse yi nga xam ne taxawul, parce que ku nekk nag la nga liggéey ca élection yi nga koy wane. Bu fekkee ne nag da nga nekkoon ci média yi, ah waaw, kooku di nga am difficulté.
Ne dañoo war a bàyyi parrainage Sénégal, ñu ne leen mais loolu mënul nekk. Soxna si ma ko doon laaj RFI la nekk, tubaab la. La ma ko njëkk a laaj ne ko mais yow France bi ngeen paree seen parrainage yàggul. Parrainage kay parrainage la, bu amee France war naa mën a am Sénégal. 4 mars ñoom lañ bàyyi seen parrainage, parce que parrainage boo ko defulee mooy li ñu amoon ci élection présidentielle bi, plus de 110 candidats. Loolu mooy pendant une semaine dinañu wote 8 heures ba 18 heures te duñu pare. Loolu nag li muy indi mooy instabilité ci réew. Donc il faut que ñu am filtre, te liñ ci laajte bëriwul, parce que bu fekkee ne dañoo am presque 6 900 000 électeurs, ñu ne indil 35 000. Wax dëgg Yàlla nag, boo bëggee nekk ab député war a am liste, boo mënul am 35 000 ñu la parrainé, kon demal nga bokk ci benn coalition moo gën. Donc loolu mooy li ñu tontu CEDEAO, ne leen ñun suñu loi daf ñu may ñu dugal ci code électoral parrainage. Ñii nga xam ne ñooy kaas parrainage bi, ñooy kaasaat parrainage bi, terewu leen ba élection présidentielle jotee dañoo dem uti parrainage ñëw. Kon loolu mooy reconnaître ne loi bi am na, appliqué nañ ko, kon nag nañ ko continuer appliquer. Kon ma bàyyi monsieur le ministre mu conclure d'une manière générale. Voilà.
Suñu tata Mimi, boroom xam-xam ju bari ji ak tegal gu rafet gi, waaye nag dafa natt, Yàlla da koo nattu. Élection bu mu jublu rek moom day xalangu ba mëq suuf lay def. Tata Mimi doo campagne, bàyyi bàyyi ba beneen. Loolu la firnde te gisuma lu ko mun a sauver.
Boo defee mën a la ardo ñu dem.